Rap moo ñu def daal, xam nga. Te am na foo xam ne question de choix rek. Nit Doff mooy choisir yoon bi, man moo choisir yoon bi. Comme Pape Sidi Ba, exemple bu mu la jox sànq, boo tukkee, su ma jógee Sénégal ma dem beneen dëkk, avant maa wàcc si dëkk bi, dinaa xool dëkk bi lu ñu bëgg ak lu ñu bañ. Lu ñu bëgg ma def ko, lu ñu bañ du ma ko def. Comme ni ko Chaim waxee, Show of the Year dafa am public am, mooy puriste yi. Tey ñun ñëpp mën naa wax ay puriste lañ. Show of the Year, même bu dul joué bu ñu joué, ñu dañuy dem taxaw ci public bi, ñu consommer suñu yeneen moroomu artistes yi, parce que loolu moo fa am. Xam nga tey Wally Seck mi ngi tëgg, boo fa demee am na loo fay fekk. El Jazz mi ngi tëgg, boo fa demee am na loo fay fekk. Léegi am na noo xam ne soo leen ko waxee day mel ni kon puristes yi waruñu am seen bés. Ñoom loolu lañ bëgg. Tey ku fa ñëw loolu nga mën a def, mais du ma am benn comme Bruxelles ay am na ñeneen ñuy def comme lu Nit Doff di def, am na ñeneen ñuy def comme lu El Jazz di def. Peut-être nag remplacer Nit Doff lu tax muy metti, parce que c'est Nit Doff moom moo toll noonu, moom moo ko liggéey. Show of the Year du caaxaan, man mii di organiser xam naa ko. Voilà, peut-être nag amaana gaa yi ma xeeb rek moo tax jaay ñu ma guerre bi, mais loolu kese la quoi. Mais ñu ngi woo, man bokkuma ci nag.
Ndax Nit Doff day def politique moo tax ñu di ko fii? Je pense que loolu du li am, parce que Grand Théâtre day accueillir bépp événement bu mag. Comme son nom grand, tous les événements qui existent ici fii lañ ko war a defee. Te Show of the Year bokk na ci yi gën a mag ci hip hop. Kon je pense que loolu noonu du lu tegu. Xam naa da nga ko wax pour provoquer rek.